Ñu ngi depuis 2014 ba léegi ñu ngi liggéey, ñu ne ko waa GRD ak waa Action Aid. Jaxatu, kaani salade, salade ci boppam ak supame, kanje ak soble.
Ñun femme Bala, bu ñu commencé liggéey jardin bi, wax dëgg Yàlla métti woon na commencement bi, waaye tey fu mu nekk nii sax gis nga lii yëpp foofu lañ ko wittee ci biir jardin bi. Te chaque vendredi dinañ dugg foofu noonu di witt ay ñaari saaku, ay ñetti saaku, di ci génne di dem jaay ci luumo yi.
Nsa gaga Kiidugu, doolu sa sambulu Kiidugu, sa samba juraalu to komi Bantakoolu teŋ, Tenkoolu to, a samba dulaalu to taxali moxolu.
Action Aid bi mu ñu joxee jiwu, ci lañ commencé di béy gerte. Man béy naa 30 kal, leen laa mës a def lool.
Jigéen gu nekk gis na si boppam, parce que la joxee 150 kilos, bu déwénee nga am nga fay 200 kilos, te si biir 200 kilos yi di nga ci béy te jencaat si sa jiw nga xamante dootoo soxlati waa Action Aid.
Mais dafa am loo xamante ne Action Aid moo ñu ko jàngaloon ci projet bi ñuy naan agroécologie et résilience. Ñun dañuy béy ceeb, bi ñuy béy ñetti pàcc lañ koy def: dañuy denc lii, bii ñu denc jiw, lii ñu décortiquer ko lekk.
Mais bi ñu bayee ba récolté, indi li nga xamante ne loolu la ñu war a fay, ñu indi ko, ñu fay li si des, nga dimbale ko sa njaboot. Am na ñoo xamante ne dañaa jël li nga xamante ne des na, ñi koy dege di jaay, di def noflaay di jaay.
Sa doom léegi bu manqué kay, bu ñëwee léegi: "Yaay, aw ma kay", da ngay dindi sa xaalis bi jox ko, demal jënd kay nga ñëw. Bu léeg nag bu ñëwee: "Yaay, sama bic daa yàq de", nga ne dem daa dem andi bic, ñu jël ci kay kii si xaalis yi, ñu jox ko boromam dem jënd bic.
Biñ amee jiwu nag, ñu am fit wuti ji suuf di béy béy mu sell.
Produit yi ñuy béy nii bio la, donc amul benn produit bi nga xam ne dañ ko ciy def. Lii boo ko tegee fii léegi, même bu nekkee une semaine, foo ko bàyyee, boo ñëwee foofu nga koy fekk.
Wolel kennu be ntolu dema xan jaŋ kewo ni xaje ntolu te engrais ke xan na palal la ala niŋ kewo. Kewo le sana xan former xa jaaño, buguto, kasiya, xa wo bee ma de xaanolu xa na naariŋ xa jaaño dada mbe wo le ke xan na fumier ti. Bari niŋ xa kila pala la, i ɲa lo jabo la findiŋ doroŋ produit nte a la de. I sa xati saaɲiŋ, i xa domo saaɲiŋ, a me fusi kii la.
Faj na xale yi, sakantuma mag ñi, mag ñi nga xam ne âgé nañu, légume bi am nañ ci njëriñ bu baax, te seen santé tamit may na leen santé bu baax.
Ñun ñëpp xam ngeen mbiru kër, ku nekk da cee am wàll. Buñ la dogalee plan bi, boo ko liggéeyee 6 weer, plan bu nekk nga dugal ci kees bi 150. Xaalis boobu la ñu dajale. Buñ koy dajale di ko dajale ba nawet bi jub, dañ koy toj. Bu ñu tasee, ngeen dem, ku nekk faji sa soxla wala nga liggéey la nga xam. Boo tegee ba heure ba ñu la wax jot, nga ñëw delloo ko sa alal la fa ne.
Xaw ma lan moo sàq avec moom, waaye bu mu ko indee fii moom, nit ñi xam nañu njëriñ bi. Ma jënd naa ci charge fumier, ñii jënd nañ ci vélo, ñii xëcc nañ ci robinet, ñii xëcc jënd nañ ci ciment def brique.
Waaye nag ba tey soo amee sa matériel bopp daal, ci ngay gën a mën a gis njëriñam.
Nsa baara samaa to, nsa baara tilimoo to. I ɲa lo jii kuuyaa le je dundi, i ɲa lo musoolu le bii bori xaŋ. I be jiyo le ɲiniŋ xaŋ teŋ musoolu. Jiyo te keeliŋ. Niŋ balakoo bota, musoolu si bori le xa jiyo soto. Wo le jii kuuyaa le be n na.
Mois de janvier wala février, ñun jigéen dañuy booloo dem si àll ba uti ji ay buy, dem fori ji buy. Buñ foree buy ba pare, def transformation. Suñ koy jaayee ba pare, xaalis boobu ñu ko andee moo ñu jàppale si biir kër gi, dimbale suñu bopp, dimbale xale yi, en même temps ku si feebar tamit ñu faj ko si. Te xaalis bi am na njëriñ tamit, daf ñuy dimbale suñu groupement bi mu dox.
Banaana lañ doon liggéey, mais dañoo dem ba xam ne banaana kese kese mënul ñoo yor suñuy besoin ak suñuy njaboot. Ñu boole ci ay arbres fruitiers yi. Tool boo dugg am na orange, am na banaana, am na pamplemousse, am na ananas, am na limon.
Xam nga rek, bay banaana moom dafa xaw a compliqué ak changement climatique bi. Yenn saa ngelaw bi bu daanalee banaana bi, dañuy am problème bu bëri bëri.
Au lieu ñu sànni ko wala jox ko bëy yi, pertement bi di gën a bëri, ñu def ko ci transformation ba di ko def caakiri, araw, cere, sankal. En plus de ça, unité de transformation bi yemul ci loolu, mu ngi def tamit farine enrichie.
Foñño kon, comme no mi haalirani on ni, hannde hannde e banngal rewɓe ɓen, foñño kon no wallitii men. Kono noon, ngol ɗon wallitagol kadi, parce que foñño kon no waɗde lutter kadi contre la malnutrition. Foñño kon no waɗi nutriment ji heewɗi. A faami, banngal sukaaɓe ɓen kadi, si ɓe ñaamii ɗum ɗo, a ƴettii o foñño jooni, a waɗii mo farine, a waɗay mo ruy, no faaliraɗaa, jonnaa suka ma. E à partir de 6 mois, ɗa waawi mo jonnude ɗum ɗon, ko no waɗi nutriment. Kono banngal ñaamugol ngol, meɗen ñaamude de foñño kon ko Allah kon, kono foñño kon kadi de pour heɓaa ko, ɗa rema, sa remii, a heɓay foñño, ñaamaa. Pour jaggitagol men, jaggitanoo men, wo men walle e machine ji ɗi anndanɗaa hoore ma haray wonaa yaaɓugol ka koyɗe, ko machine ji lappooɗi foñño kon, comme no maaro kon addiraa ni, e machine ji unayɗi foñño kon, ko ɗum ɗon men faalaa pour golle ɗe waawa yaarde yeeso, transformation kadi ɓura men yombande kadi.
Te loolu lépp Action Aid rek, ndax bu ñu jàppale ci ay formation yooyu, ñu xam exactement déchets yu ñu daan sànni di ko jox jur bi, mën nañ koo transformer.
Min kadi ko mi toroto laamu ngu, woni ministre de l'agriculture e bailleur ji ɗin e ONG ji ɗin fof, yo ɓe wallu yimɓe ɓen, yo ɓe wallu population Sénégal on, ɓe walla men pour waɗugol utiliser bio on e nder ndema kan. Ko ɗum wiyaa pour ɗum ɗon waawe waɗe vulgariser, waawe utiliser de comme il le faut e nder Sénégal fof.